Yéene kaay Maam Khalifa. Daal di koy ndorteel li nga xam ne moom moo di Yor Yor.
Voilà.
Yor Yor la ñëw ak ñun tey.
Yor Yor, Ousmane Sonko la ñëw ak ñun rek ci li nga xam ni moom mooy conférence bu ñu doon def démb. Mu mel ni la mu daal di xam ne bokk na ci baale moom du ñu ko def benn yoon ci li nga xam ne nag ñenn ñi daat nañ koy jot a def ginnaaw régime bi passé, nga xam ne sénégalais yi en tout cas sonnoon nañ. Mu mel ni nag boo moytul du ñu am opposition. Loolu de la daal di xam ne, ndax tamit ay biiri kàddoom sax dégg nañ ko démb, xaaju lacrymogène bi nga xam ne sànni nañ ko, ñenn ñi di daw daw yoo xam ni jamono ji ba léegi moom la ñuy wax. Moo tax mu ni opposition moom boo moytul du am, ndax ñii ngi fi nekk ni ñu opposé woo de, non seulement ñemewuñ ba pare li ñuy wax teguñ ko, amul benn yenn base yoo xam ne fa lañ ko daal di teg. Beneen aspect muy réduction des comptes bi nga xam daal dina ci wax. Loolee nag dinañ ci taxaw ñoom, loolu la ñu daal di xam ne. Waaye it presse bi aussi àdduna ci lam ci daal di wax rek, bokk na ci presse bi mënuñoo gën a am liberté citoyen sénégalais yi ba misa.
Waaw Khalifa, tey man angle bi may jël mooy opposition bu ragal wala du ñu am opposition. Man déggin bi ma ci am mooy kenn ku ne xam ne moom ni mu doon opposé woo avant muy ñëw, ñuy tenir violence ci kawam, muy amal li nga xam ne mooy résistance ba yëkkati ay kàddu yi muy kàddu, dafa am lu mu jiital, beneen méthode, beneen type d'opposant boo xam ne miinuñu ko woon Khalifa. Muy ñëw doon intellectuel, ñëw doon ko liggéey ci administration, joxe benn leçon de morale boo xam ne liggéey naa ci fonction publique ba ñu radier ma, ma fas yéenee soobu ci géewu politique te mosuma sàcc fukki dërëmu askan wi ca fa ma doon liggéey. Léegi nag dañu war a soppi li nga xam ne mooy doxalinu réew mi. Tey pour ñu soppi ko, faw ñu soppi ñiy jiite ci ni ñuy doxalee ak jikko yi ñu amee. D'abord jikko ji ni d'abord ndënd boobu mu sampoon défier kenn sempeegul ndënd boobu. Beneen bi ci desit muy ñëw di bind, di poser ay débat, di critiquer ci ay critiques yu objectif. Khalifa, damay jàpp ne méthode opposant boobu nga xam ne moom la doon opposé woo, est-ce que tey opposition bii fi war a ñëw dinañ am même courage bi, même résilience bi mu laaj, même vision bi, waaye même patience bi nga xam ni tey moo nekk ci parcours bi nga xam ni dalay leer ni yow donte xam nga ni yoon wi mooy yoonu dëgg, mais tempo tempo ngay def, loo ci dajal di nga ko affronter ba keroog ngay mën a accéder yow atteindre sa objectif, wa illaa nga xàll yoon wi nga xam ne tey yow kat liggéey nga ci loo xam ni keneen dina ñëw mottali yow sa yéene bi nga xàlloon, xam ni kat moo nekkoon yoon bi ñu jàpp ni mooy gën, donte yow yaa ko sóobu xàll ko, am ñeneen ñu ñëw eggale vision bi. Loolu nag damay jàpp ni lii ñu gisagum, maanaam est-ce que opposition bi fiy nekk dinañ ko mën, mais damay jàpp ne nag sa contexte Khalifa, Yàlla dina génne période boobu koo xam ne mooy taxaw ci taxawaay ci benn pàcc bu mu mën a doon, moom na waaj te xam ne dina am opposant bu koy opposé wu boo xam ne sax mën na ko bañ a foogee, mais opposant boobu mën na doon ñëw doon benn opposant boo xam ne bu honnête, bu digne lay doon, boo xam ni lépp lu muy critiquer, critique yu objectif lay doon, waaye na mu koy critiquer du doon critique yu violent, te dina def lépp loo xam ne charte réew mi moo ko permettre mu opposé wu, parce que ñëpp mënuñu am benn pensée unique, bokk bëggandoo benn gis-gis. Xëy na li Ousmane wax mooy am, ñun ñëpp fa la ñuy xoolandoo. Sénégal yëpp ñëpp mënul am loolu. Yàlla mi ñu sàkk sax amu ko. Ba wax taxoon mu ba mu demee bay jeexal dañu leen alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Gannaaw dëgg gaa ngi nag, yónni naa ñi may yónni, ku mu neex gëmal, ku mu neex weddil. Lu ci nekk nag ëllëg ku ñëw ma def wala ma defal la. Moo tax Khalifa, il fallait que man journal bi côté boobu mu bindee noonu, damay jàpp ne am na ci ñoo xam ne nag bu dee ñu nekkoon ci nguur, Khalifa, ci nguur gii génn, nañ xam ne kaani yi ñu fi bàyyi woon, kaani yaa ngi fi.
Kaani yaa ngi fi.
Kaani yaa ngi fi.
Ba léegi.
Te ñoom ya ñu dencoon sax doon xaar affaire yi gën a dense pour ñu génne ko, yooyu génnul. Moo tax ma jàpp ne ñoom xam nañ liñ fi bàyyi te pare wuñ pour consommer ko. Beneen bi ci des dañuy jënd, xam nga tey.
Kaani yi de dafa saf.
Li ñuy def loolu fajul dara te mooy yóbbante galgal.
Ubul làmb.
Ubul làmb.
Déedéet.
Jël ay nit di leen waxloo ak di porteloo nit ay combat. Yóbbante galgal ubul làmb de.
Kaani yi de ndeke ah. Waa Pastef bi ay góor Yàlla lañ de. Ñemee nag ay guerrier
Ah, li fi affronté yëpp, est-ce que dañu am ko fi affronté? Loolu la ñuy laaj. Est-ce que dina am ay opposants yoo xam ne dañ ko nangoo affronté?
Kaani yi dafa weex de.
Li fi waa Pastef affronté, ndax dina am? Dañuy samp laaj rek.
Ñan?
Li ci lacrymogène ñu di ko noyyi.
Opposant yan? Sénégal
Damay laaj ndax dina am.
Ndax dina am.
Mami, loolu du laaj buy samp ku ko ci tenir taajaboon yi li Hadj Mansour di wax.
Est-ce que du am Du am gré yoo xam ne dañ jéem a résister tuuti?
Tuuma la. Da ngaa violé, rebelle nga, terroriste nga, da ngay jot ay financement force spéciale. Maam méthode boo xalaat, verbalement ñu def ko, physiquement ñu ñëw tàmbali ko, techniquement di ko fexe, muy fii muy à l'étranger. Mami, xaaj bi sax ko dékku taaja boo ni.
Baax na yéen.
Voilà, mami, mu ngi noonu.
Baal moom mënul am moom. Baal mënul am parce que moom nit ki moom li mu si biir mën na ko baale. Mais askan bi li mu moom muy xaalis bi nga xam dafa war a demaat ci askan wi, loolu mënu koo baale ndax moomu ko. Te moom dafa maandu. Waaw, kon baal mu ko kenn, ko kenn xaax.
Voilà, grand pape, baale mënul am comme ni ñu ko waxee.
Maam Khalifa. Gis nga def ko lu ñaaw, day xalaat fayu saa su ne.
Day xalaat fayu.
Day xalaat ku ko fayu. Bu ñu koy maanaam bu defee lu ñaaw ba noppi, day xalaat kam ko def mu fayu ko. Maanaam bu defee pare day wut fu mu laaxu. Gis nga opposition bi fi nekk, du ñu ay opposants.
Ay lan lañ?
Ok, c'était des gens yoo xam ne ni dañoo xëy rek sotti. C'est des arrivistes. Ñoo def 12 ans ci nguur, xamuñu xat-xat, xamuñu mëtit, xamuñu tartar. Cause dóor lacrymogène, bu jógee hôpital day dem morgue ba. Xamuñu ko. Xam nga tey jii nga jënd dàll, nga sol 42, jënd dàll bu am pointure 39, nga forcé ba mu dugg, boo ko sumee doo ko solaat.
Yàlla boo ko sol naaj bi tàng.
C'est-à-dire que amul opposant. Te li ma lay wax, bindal nga teg, te laa ko wax, bindal nga teg. Opposant yi fi nekk nii, xal tàkk-tàkku mboob la. Kii xam na tàkk-tàkku mboob, yàgg-yàgg day fay. Ñu ngi fi 2024, nañ dem ba 2026, dootoo fi dégg opposant. Ils vont tous rallier, à moins que Yàlla génne kenn, mais du doon su ñoom.
Est-ce que reculé wuñu tam pour muy sauter?
Dégg nga la wax, man mi dama ne ñi fi nekk ni ay opposant. Soo ko weddi woon, na leen nguur gi may faveur ñu organiser marche pacifique.
Ba xam ñaata personne la ñuy rassembler, mobiliser?
Doon du ñu am sax 150 nga lan yow.
Marche pacifique kay yéeme na. Voilà, Mame Khalifa, ñu jàll ci li nga xam ne moo di Walf Quotidien, fan la ñëw ak ñun?
Walf Quotidien ba tey ñëw.